Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Books in Wolof to learn English with Mr. Ba. Daleen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Books ngir jàng anglais jaare ko ci wolof, ànd ci ak Mr. Ba. Bii nag mooy bi jiitu ci comme training boobu ma leen waxoon ci personal pronouns yi, incha Allah. Tey nag bu am solo bi jiitu ci yooyu moom la ñuy am, muy bu fekkente ne wax ji dafa jëm ci kiy wax, ki nga xam ne moo yor kàddu gi. Bu boobaa am na ñeenti mbir yoo xam ne, wala ñeenti waxin, wala ñeenti baat yoo xam ne moom moo koy ci moom lay aju. Bi ci jiitu mooy I. Dinañ ko jàngat, mooy man, maanaam kii wax bu bëgg a wax ne man, I la war a wax. Dinañ ci indi 10 exemple moom itam. Beneen bi ci topp muy me. Ba léegi mooy ci man, moom miy wax bu ni me, mais nan lañ koy jëfandikoo? Dinañ ci indi moom itam 10 exemple. Ba léegi bi ci topp muy my, maanaam kii wax bu bëgg a wax ne man maa moom lii, my lay jiital doog a andi tur ba. Moom itam ni ñu ko jëfandikoo dinañ ci indi 10 exemple. Beneen bi ci topp muy myself. Kii wax bu bëgg a wax ne lii de ci sama bopp la jëm, nan la koy waxee? Moom itam dinañ ci am 10 exemple. Bii mujj ci yooyu muy mine. Mine nag mooy sama moomeel, maanaam li ma moom, bu fekkente ne tur bi ñëwul, mais dinañ ko leeral moom itam, indi ci 10 exemple, incha Allah. Di la fàttalil ngay like vidéo yi, di ko partager ak ñeneen ñi nga xam ne mën na leen a jëriñ, en même temps di déglu, di ko déglu ba mu jeex ndax nga comprendre lan la ñuy leeral ci biir, incha Allah. Comme ni ñu leen ko waxee, balaa ñuy continuer ci Go for English bi, pour yooyu ñu mën koo dégager pour ngeen comprendre ko wala ñu gën kaa xam bu baax a baax. Ok, lan mooy I? Bu ñu waxee I, moom moo ngi tudd ci grammaire, maanaam benn la ci personal pronoun yi nga xam ne subject lañu, maanaam dañuy def jëf ji, du daanu seen kaw de, ñoom ñooy kiy jëf. I mooy man. Lan moo ci war a topp? Am nañu wax yi ci wax ci anglais, benn bi muy verb, muy verbe, muy jëf, am beneen boo xamante ni muy adjectif, muy melo, muy melal. Niki noonu am nañu adverbe, comme ni nga ko xamee, mooy lii dimbali nit ki mu comprendre jëf ji, ci ban anam la ñu ko defee, ci ban waxtu la ñu ko defee ak fan la ñu ko defee tim dina ko dimbali pour mu mën ko comprendre. Yooyu bi ñuy gën a miin ak bokk na ci muy noun, muy tur ci boppam. I nag du ànd ak noun ndax moom dafa ñëw ngir remplace noun, kon moom du ànd ak moom ci benn barab, ci benn phrase. Léegi yàlla mën a ànd ak, mën na ànd ak verbe, muy verbe, muy jëf, mën na ànd ak adjectif, muy melal, mën na ànd ak adverbe, muy loo xam ne ba léegi dafay melal, maanaam dafay niral wala mu dimbale la nga comprendre, comme niñ ko waxee léegi, temps bi wala ci barab bi wala ci anam bi. Léegi ñi jël bu ñu war a jëfandikoo I, kañ lañ koy jëf, kañ lañ koy mën a am ci phrase bi muy tegtale ne loolu ñun ñoo koy def. Kon I plus benn verbe la ñuy jël leeral comme exemple. Pour mu mën a ànd ak verbe nag, nañu njëkkee auxiliaire yi nga xamante ni moo gën a bari li muy ñëw wala moo ñuy dimbalee. Muy nan la ñuy waxee am naa? Da ngay wax ne I have wala I have, maanaam I have, am naa. I bu ñëwee rek, have da ci topp, am naa. Léegi la ci topp, la nga xam ne moom nga am nag, boo bëgg a indi tur ba ci lay doog a ñëw. Comme boo bëgg a wax ne am naa ab téléphone wala am naa ab sac. Am naa ab téléphone, I have a phone, am naa ab téléphone. Am naa sac, I have wala I have a bag, am naa ab sac. Kon I ñëw na, have ñëw muy verbe, foofu du nekk auxiliaire yi. A bag ñëw muy noun boo xam ne nekkul ni moom laa doon wax ne I bu ñëwee du ànd ak moom, bokkuñu. Bii complément lay nekk, mais noun boo xam ne dafa war a jëf du ànd ak I ci benn barab, ndax I loolu mooy liggéeyam. Ok, loolu mooy am na ci verb to have, loolu la fay am. Bu ñu demee ci beneen auxiliaire bi nga xam ne moom mooy war a représenter beneen adjectif bi ñëw, maanaam moo ko war a jiitu, lalal ko, wala moom ci boppam muy taxawu ngir wane tur ci nan. Bu ma bëgg a wax ne man la Mr Ba, bokkul ak ma ne maa ngi ci jàmm, bokkul ak ma ne man Sénégal laa. Kon loolu yëpp su ma ko bëgg a wax te pourtant dinaa jëfandikoo am googu nga xam ne mooy ci verb to be bi, maanaam I am plus lan laa ci jublu, lan laa bëgg a wax? Sama tur laa bëgg a wax. Dama naan I am Mr Ba.
Sama nationalité laa bëgg a joxe, maanaam fi ma dëkk. I am Senegalese, man sénégalais laa. Dama bëgg a wax ne maa ngi ci jàmm wala nekkuma ci jàmm. I am happy mooy maa ngi kontaan, wala I am fine, maa ngi ci jàmm, wala I am good, ba léegi maa ngi ci jàmm. Beneen exemple bi am war a ànd ak loolu bu ñuy jëfandikoo ci verbe yi lay ñëwaale, muy boobu gën a wax ne maa ngi nii di leeral, comme I am explaining wala I am speaking, maa ngi nii di wax. Kon gis nga I ànd na ak to have, muy am-am, comme I have a phone. Niki noonu ànd na ak to be, muy ci nekk-nekk ci ñeenti anam yi: man la Mr Ba, man sénégalais la, maa ngi ci jàmm, niki noonu maa ngi leeral. Ok, muy ñaar yoo xam ne ci la leeral yi di gën a yaatoo, ndax mënul ñàkk di ñëw ci waxin yu bari. Léegi nan lay àndee ak adverbe, maanaam loo xam ne moo ñuy dimbale ci temps bi, comme ma ne every day, wala ma ne yesterday, wala ma ne tomorrow, wala ma ne sometimes, wala ma ne always. Loolu su ma ko bëgg a wax, su may wax ci jamono bi wala ci anam bi, maanaam maa ngi koy def ndànk-ndànk, comme I speak slowly, maa ngi wax ndànk-ndànk, wala I speak quickly, maa ngi wax wax bu gaaw. Quickly ak slowly, pourtant quick ak slow
ay adjectif lañu.
Bu ñu jëlee ly bi day nekk adverbe, muy ci anamu ndànk laa di waxee wala ci anam maanaam bu gaaw. Mooy quickly ak slowly, ñoom ak always ñoo bokk même groupe, ñoo bokk même équipe. Maanaam I always speak wolof, saa su nekk damay wax wolof, saa su nekk damay làkk wolof. Kon always li mu ñëw foofu daf lay li tax mu ñëw foofu dafay dimbale ki may wax ak wala man mu dimbale ma sax ma comprendre wala leeral la ci jamono ban ak ci anam ban laa koy defee. Comme I speak quickly, loolu ci anam bi la, ci jamono bi I speak always wala always I speak, mu leeral mu dimbale la foofu. Kon loolu gis nga I ni mu yaatoo pour nga mën a comprendre nan lañ koy war a jëfandikoo ci biir phrase yi. Loolu moo tax training bi mënul ñàkk pour ñu mën koo comprendre, maanaam ñu mën koo am benn par benn ngir mu mën a leer. Loolu mooy I nan lay ñëwee ci anam yi, ànd ak am-am, to have, ànd ak nekk-nekk, to be, di ànd ak loolu yépp di leeralaale, maanaam ci adverbe yi comme ci anam yi, wala ci noun yi comme ci tur yi comme Mr Ba, wala ci nationalité yi comme ma ne Sénégalais. Ok, léegi ñu indi 10 exemple ci I pour mu mën la dimbale nag nga am yenn phrase yoo xam ne danga ko mën a jëfandikoo. Exemple bu mu ne I am learning English. I am learning English mooy maa ngi jàng anglais. I am learning English, maa ngi jàng anglais. Wala I love reading books, man ak ma bëgg sax di lire ay book, ay livre. I love reading books mooy dama bëgg lool sax di jàng, di lire ay book, ay téere. Wala ma ne I went to the store yesterday. I went to the store yesterday, démb demoon naa ci store ba, mooy demoon naa ci magasin ba, demoon naa fa. I went mooy past I go. I go mooy dinaa di dem. I went mooy demoon na. I went to the store yesterday, démb de demoon naa ci store ba. Wala beneen exemple, I enjoy watching movies, man daal damay béggee lool di seetaan ay film wala ay théâtre. Beneen exemple, I have a pet dog. A pet bu ñu ko waxee, pet mooy rab bi ñuy yar ci kër gi, maanaam comme ay muus, xaj wala yeneen yu nu demee, ay janax yooyu. I have a pet dog mooy am na xaj bu may yar ci kër gi. Dog mooy xaj. Wala ma ne I will call you later, dinaa la woo ci kanam. Dinaa la woo ci kanam, dégg nga? I will call you later, dinaa la woo ci kanam. I will call you soon, ba léegi loolu lay tekki dinaa la woo ci kanam. I will call you tomorrow, ba léegi loolu lay tekki dinaa la woo suba. Wala ma ne I think it's going to rain. Wow, rain, rain. I think it's going to rain mooy yaakaar naa dina taw de, lii njortu naa ne dina taw de. I think it's going to rain, yaakaar naa ne daal dina taw ndax dafa xiin.
I need wala I need to finish my homework mooy man de dama soxla pare sama liggéey bi. I need to finish my homework mooy dama soxla pare sama liggéey bi, sama devoir bi may def. Beneen exemple mu ne I can help you with that. I can help you with that. Pourtant mën naa laa dimbale ci loolu de. Loolu de pourtant mën naa la see jàppale. Xanaa nga wóolu ma si wala nga ñàkk ma see wóolu rek, waaye mën naa la ciy dimbale de. I can help you with that. Mën naa laa dimbale ci loolu. Beneen exemple biy mujj si yooyu bu mu ne I am excited about the trip. Waaw, hii man de tukki bi ak maa ko yàkkamti sax. I am excited about the trip. Trip, comme déggoon nga ko ci Go for English system bi, mooy travel, mooy tukki. Yaakaar naa exemple yi bari na, waaye boo ko dégloo bu baax dina leer ci sa bopp. Di la fàttali ba léegi comme li ñu wax ci li weesu woon, I mooy bu fekkee ne yow yaa jël kàddu gi, moom mooy njëkk ñëw. Yeneen yi nag bu nekk leçon boppam lay nekk, ndax bu ñu ko defee benn rek mën nga yokkat balaa nga àgg ci leeral yi nga bàyyi vidéo bi wala mu jaxasoo ci sa bopp bi. I mooy teewal kiy wax. Lu ci war a topp mën naa nekk lu nekk. Bu dee verbe muy jëf, comme I speak, damay làkk, I know, xam naa, I want, bëgg naa. Bu dee adjectif muy melal, I am black, man ku ñuul laa, I am fine, maa ngi ci jàmm, I am good, ba léegi maa ngi ci jàmm. Bu dee nationalité, comme ma ne I am Senegalese, man Sénégalais la. Niki noonu bu ma bëgg a wax I am please sama li may jëf nii, comme ma ne I am explaining, maa ngi leeral, wala I am speaking, maa ngi wax. Thank you so much. Fi la ñu yem ci leçon bi ngeen àndoon ci ak Mr Ba ci seen YouTube bi di English Books in Wolof. Thank you. Maa ngi lay jox dig daje ba ci bi ci toppaat, muy mii kañ lañ koy jëfandikoo, bi nga xam ne bu jëf ji ñëwee daanu ci yow. Moom itam dina ànd ak leeral yoo xam ne ci lay aju, dimbale la pour nga mën ko comprendre, incha Allah. Bye.